Démb bi mu fi def muy journée boo xam ne am na solo, waaye am na jeexi jaaxa. Kon bëgg nañ Ibou Afia nekk champion boo xam ne saa yu génn rek day am mbégte ak kontaante, c'est parce que lii dafa rafet. Dañuy def karawaan boo xam ne karawaan de jéglu
koñ bi. Yéen ñëpp nag bu baax.
Ndeysaan, moom Ibou Afia ànd ak ay supporteram, ànd ak ay xaritam, ñuy béggee ni
Xale bi ah.
Ci di balu Sénégalais Di balu
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, langarde, langarde, langarde baabe, billahi langarde.
Fi la Takk bi xewe woon démb.
langarde joni joni. Langarde ala problème.
Damay faral di wax ne loolu mooy li gën.
Ana xale bi? Salaamaaleykum.
Àdduna amul solo, lépp teraanga la. Am na sañ-sañu balu ñëpp ak ci ñëpp it am nañ sañ-sañu bal ko ak Ibou Afia. Ñu ànd ci ak Medina TV, ànd ak supporters yi, Ànd ak gaay yi, lépp rek ci journée boo xamante ne nii démb la woon digganteem ak ki nga xam ne mooy Ardo ci arène nationale.
Ana xale bi?
Tey muy wër di balu waa koñ bi, famille bi, ñëpp ñoo xamante ne nii rek amoon nañu démb jafe-jafe fii ci Medina rek. Ibou Afia ak leen di wër di leen baal, muy karawaan bu am solo. Ñu ànd ceeg ñi nga xamante ne nii ñooy fans club am, ànd ceeg ñi nga xamante ne nii ñoo di ay supporteram, muy wër maire yeeg paa yeeg xale yeeg ñëpp di leen balu ak ci Medina. Ñu ànd ci ak yéen rek ci Medina TV.
Bu baax di masawwaat seen Waaw, bu baax a baax a baax.
Àdduna nii rek la. Ndeysaan, ñu ngi baluwaat ñëpp ak.
Waaw, alhamdulilah nag. Waaw, mais tawféex rek, di jégalu ñëpp, koñ bi ñëpp nag. Waaw, jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci yéen nag, gis nañ ñaan yeeg lépp. Yaa ngeen jëf.
Jaajëf waay.
Am am.
Dëgg Yàlla de, ñaanal nañ ko ba mu am Ay dëkkandoo, ay dëkkandoo nii
Dëgg la, ay dëkkandoo yu baax ngeen. Dëgg la.
Jaaraama.
Ñu ñaanalante rek.
Waaw.
Aduna amul solo.
Dëgg la waay.
Yaay bébé bi moo ngi nii.
Waaw, bilaay.
Kii mooy maamam. Démb nag xaw nañu dee waaye.
Dëgg la, sant Yàlla rek.
Waaw, ñu ngi jégalu bu baax.
Wallaay.
Jégalu bu baax.
Aduna noonu la. Dëkkandoo noonu rek la.
Dëgg la, dëgg Dëgg la.
Du ñàkk. Waaye baal nañ leen. Yàlla nu Yàlla boole baal ñun ñëpp. Voilà, alhamdulilah.
Jërëjëf yaa booy.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi suufu Medina TV. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Tey ñu ngi fii ci Medina di set fekk fi Ibou Afia, mu def démb sortie bu am solo digganteem ak ki nga xam ne mooy Ardo. Ñu ñëw tey pour sekk ak moom waxtaan, parce que nee na ñun làmb rek moo ñu ñor, te ñun deretu Medina mooy daw suñu yaram. Kon lépp lu ñu am rek Medina dañ koy tiitaroo, dañ koy ndamoo, di ko safoo. Buñ sañoon démb ci guddi la ñuy am réaction bi, mais comme Modou Dia dafa defoon soog ak waa këram, ñu ne comme moom moo gën a nekk ci danger, ñu dem jëli ko. Bu ñu xëyee jël si Ibou Afia, déggante nañu ci ak ay quelques personnes yoo xamante ne nii xëy na Ibou daa jàppoon moo tax ñuy doogee ñëw. Ibou, nuyu naa la.
Waaw yaa booy, ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci, sant ñaari waajur, sant sama sëriñ Sëriñ Afia Mbacke, siyaar ñëpp, di nuyu àdduna, maa lay fay.
Ibou, ñu gis sortie bi nga mujjee jógee sa diggante ak ki nga xam ne mooy Jeex Jàmm. Sortie bi nekk sortie boo xamante ne nii daf la mel ni daf la bett. Ma doon la wax ci biir combat bi, Ibou, dafa mel ni da ngay bëril public. Wax naa la ko bi ngay def open press, ne la dafa mel ni public bi yaa ngi leen di bàyyi xel. Mbër du bàyyi xel 100% public bi, da ngay def li nga xam ne mooy tax public bi conforter la pour ànd ci ak yow. Démb ñu ñëw ñu gis nga def sortie sa diggante ak Ardo, mayoo ko mu xalaat. Loo yoraloon booyu Medina yi pour fay leen ko la, wala sa gëm-gëm la woon pour nga yegg si daan Ardo?
Waaw, daa am ci lu ma jóge woon, ma xam ne tey démb du woon bisu ñàkk. Waaw, comme li nga wax noonu sànq, du affaire public. Man samay nit xam nañ ne man du ma sax siggi di xool public bi. Waaw, mais démb dama xam ne waaw du bisu ñàkk quoi. Waaw, moo tax ma ñëwee noonu, Yàlla ci ànd ci ak man ma am ndam.
Ñu gis bi ngeen dóorante, ñu bëri ñu ngi naan am na sit bu am. Est-ce que bi nga dalee ci kaw Ardo, xamoo ne Ardo mi kat champion la? Est-ce que bu ma forcé waatee combat bi du ma am jafe-jafe ba tax nga réactionné ni ngeen bëree ci biir combat bi?
Waaw, Ardo champion la, parce que bi mu jëlee coup dàqa ji naa ko, mu arrière di daw, mais xam naa ne day song. Bi muy song nag ñu daje, ma koy plaqué waale, ma mbaar ko, après ñu rëpp.
Ci biir plaqué bi ngeen ànd diree ko yéen ñaar, Nga génn flexionné ko ànd ak moom.
diree ko def action. Waaw, wër ko ndomb.
Loo compétir la wala da ngaa jàpp ne Ardo day dikk?
Non, xam naa ne day ñëw, xam naa ne day ñëw, parce que xam naa ne damay song si quoi. Waaw, moo tax ñu waajee ko noonu.
Ci waajoon nga ne Ardo dina daw song la.
Waaw, xam naa ne day ñëw.
Léegi bu Ardo taxawoon ne day bëgg a gagné combat bi, c'est parce que sortie bi mu jógee daa metti, yow sortie bi nga jógee daa metti. Est-ce que du moom sax moo la mujj ci victoire? Bu téyewoon boppam, looy indi ci suñu combat?
Non, kon làmb ji mënul téye boppam, parce que dafa entraîné ñëw di wut ndam, mooy wut si ndam. Waaw, kon ku nekk tamit boo bëggee téye sa bopp tamit ay avertissement lay mujjee rek. Waaw, moo tax waaw noonu la demee daal, ñu bëree ko noonu waaw.
Ci biir combat bi gis nañ ne taxaw ngeen di liir combat bi, yow ngay jàng kan mooy Ardo. Est-ce que bi ngay jël Ardo xamoon nga Ardo?
Waaw, Ardo xamoon naa ko, xamul làmb nii rek, parce que mu ma jiitu ci làmb, mu ma jiitu ci làmb. Waaw, xam naa ko, xamul làmb nii rek, mais jàng naa ko parce que xam naa ne waaw, bërekat la te ndaanaan la, champion la, waaw.
Bés bi dayo bi mu amoon ak yàgg gi mu yàgg, ngeen waajal ko mu yàqu, ngeen waajaat mu yàqu, ngeen waajaat mu yàqu, metti na ci yow, mais metti na ci promoteur bi, mais surtout yow mbër mu ndaw mi ak supporters yi. Ban jàngat nga def biñ la nee dimanche la, ñu xëy ci guddi gi samedi ne la làmb ji mënatul am, fekk nga pare ba pare?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, parce que tamit waaw, ku ne xam ne métti na ci ñëpp, ci mbër bu ndaw beeg mbër bu mag beeg yëpp, parce que ñun dañoo jàppale ñu dem ba ci biir ñemeetuñu wax kenn pour mu jàppale ñu, parce que day am bañ ne suba la wala gannaaw suba ñu fomm ko. Waaw, ñu ciy sant Yàlla tamit, suñu gars yi bàyyiwuñu benn yoon, ñu ngi ciy jàppale ci moyen yëpp, di génnee seen 1000 francs yi, seen 5000, duñ ko jàppale, ñu ciy ànd ak ñoom ba Yàlla def ci gën démb, waaw.
Combat bi ni nga koy préparé, noo ko préparé ak fan bi noo ko préparé? Parce que yaa ngi jóge ci combat bu garaaw muy Jeex Jàmm.
Waaw, ni ñu ko préparé comme ni ñu préparé yenn combat yi rek, ànd ak suñu ay mbokk di ci entraîné, ñuy teg lu métti, ku ci mel ni sama grand bébé Diène, maa ngi koy nuyoo passage, ma jàppale, xam nga ay Cheikh Bouya ñuy ànd, ay laay soppi mbisaan. Waaw, ñuy liggéey lu métti. Waaw, bu ñu xëyee dem saal, ngoon gi ñu dem diine contact gi. Waaw, noonu lañ ko woon waajee daal, waaw.
Démb la 10 nga takkee fii Medina, coow li bari, ngay dem booy yi topp la. Est-ce que tamit jotul ngeen sensibilisation booy yi nga xam ne ñoo dëkk Medina ca bëgg mbër yi ñuy àndal, ñu xam ne làmb fola jarul yenn yi nga xam ne gars yi dañ koy teg ci deru Medina? Parce que bërki démb open press Bébé Diène gis nañ affaire ya fa am, ñu gis démb sa takk li fi am. Est-ce que jotul tey 1000 % bi dajale supporters yi, waxtaan ak ñoom, ñu sensé beneen méthode boo xam ne noonu la ñuy toppee mbër, parce que mbër mi moo leen jaral lool? Peut-être yow am na ñoo xam ne xamoo leen, mais bëgg dafa metti. Tey ban message ngay lancé booy yi lay topp?
Waaw, dëgg la, comme ni nga ko waxee, xam nga tey mbër dañ lay bëggee fu ne, dañ lay toppee tamit fu ne. Am na ñoo xam ne duñ la bëgg sax, mais booy dem dañuy ñëw fi ngay déparé def naka sudul noonu. Mais dafa doon loo xamante ne pour man mënut a ñàkk quoi, parce que yow mënoo maîtriser ñëpp, parce que du ñëpp nga xam, du ñëpp ñoo la xam. Waaw, tamit di ci wax tamit, di lancer message tamit, di leen wax ne tamit waaw, ñun mbër yi bu ñuy jàppale, nañ ñu jàppale te Yàlla tax. Te am na loo xamante ne dafa ñaaw ñu koy teg ci deru mbër bi wala ci ay mbër bi, ci ay supporters am. Te lii du affaire, waaw, du affaire kii daal, affaire noble la. Nañu xam ne waaw, làmb la, ñun ñoo far, xam nga, bu ñu bëggee jàppale, nañ ñu jàppale ci non à la violence, dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Waaw, loolu la am lu ma leen di wax.
Ibou Afia fan la jëm? Ndax fi mu toll moom dootoo bëre combat bu yow. Ba nga amee Jeex Jàmm waxoon naa la ko. Bi nga amee Ardo wax naa la ko. Ci biir face à face wax naa la ko.
Waaw.
Ibou Afia fan la jëm?
Waaw, maa ngi ci làmb rek, maa ngi ci làmb rek di xaar rek.
Comme ñu mel ni ñan? Non, xam nañ ne yaa ngi ci làmb.
Maa ngi ci làmb rek di déglu rek.
Non, da ngay cité comme ñu mel ni ñan, xam nañ ne yaa ngi ci làmb.
Non, xam nga tey Dëgg la, xam nga tey fi toogee di cité day am neneen lu muy nduru.
Ndax làmb ak lay bàyyi xel.
Waaw, te làmb ñun ñëpp ñun ay morom lañ, xamante ne suñu biir. Waaw, promoteur yi xam nañ làmbu jànq yi, xam nañ làmbu jeunes yi nga xam ne tamit day neex. Waaw, man maa ngi déglu sama père Soro Fall ak sama gars yi, lu ñu bëgg rek man bëgg naa.
Sama papa ji Fall yaram borom xolu jamaa.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
Ibou Afia, combat bi bi mu jeexee nga ñibbi si toogaat xoolaat support, yëg-yëg boobu lan la defoon ci yow?
Waaw, dama
Dawee arène nationale ba Médina. Dawee Médina ba arène nationale muy lu metti parce que ñëpp mënuñoo dugg ci oto yi.
Dëgg la.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo ŋànk Médina, ñoom Bamba Fall, ñoom Cheikh Ba, ñoom Messi, pour gars yi ñu jàpp si nga xamante ne nii amatul benn booy boo xam ne day doxe fii jëm arène nationale, ñëpp oto leen di yóbbu, bu jeexee oto bi indi leen. C'est parce que gis nañ dem booy yi bi ñuy ñib si ñu ngi dox di ñëw à partir de minuit, booy dox arène nationale jëm si Médina.
Lu leer.
Yëg-yëg boobu ak bëgg gi ñu la bëgg.
Dëgg la, loolu du ma ne bulet ndax man yàgg naa bëri arène nationale di jóge ba fii, du ma jaare autour, damay su ma gisee booy ndaw yi sama yaram day daw. Billaay wala damay xam ne lii tamit xam nga rek tamit waaw, xam nga luñ la bëggee daal moo tax ñun kon.
Mais xam nga par rapport ak combat yooyu.
Waaw.
Combat bi combat lecture la démb.
Lu leer.
Guddi la. Minuit presque, ñun minuit lañ génne stade avant ñu yegg si 1 heure du matin.
Lu leer.
Yow da nga génn rek, après yow nga dem. Ñu desaat nañ fa.
Waaw, lu leer. Dëgg la.
Mais booy doxee arène nationale 1 heure jëm si fii, te yow yaa taxoon ñu dem arène nationale, yëg-yëg boobu sa digganteeg jeunesse bu ndaw.
Waaw. Moom laa lay wax ni loolu sant Yàlla la rek, parce que xam nga tey ñun ñoom defaluñ leen lool lu waral ñu ñuy topp, mais xamuñu luñ ñu bëggee. Waaw, dañ koy sante Yàlla. Waaw, comme ni nga ko waxee tamit di wax autorité yi, ñun bu ñu amee des combats ñu ngi ñuy jàppale moom gaa, ñu ngi ñuy jàppale bu baax, mais ñu ñuy gën a jàppale comme noonu nga ko waxee, car yi ñuy am car aller retour, parce que dafa métti nga gis xale di dawee arène nationale ba fii. Waaw, di leen ñaaxaar ci loolu, di leen wax nañ ci jàppale bu baax a baax, waaw.
Acca Ibou Afia, 1000 % Médina bi, Ndax am nga yëg-yëg ci ñoom ci biñ ko taxawalee ak léegi?
Waaw, am nañ ci yëg-yëg bu baax, parce que dañuy wane ne ñun ñëpp benn lañ, képp ku ci xewle dañ lay jàppale.
Non, waxuma benn lañ de. Dama gis ñu jàppale ay mbër.
Waaw.
Ci biir 1000 % bi. Est-ce que seen loxo ñëw na ci suur bi ngay takk?
Waaw, ñëw na ci, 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 parce que ñoom xàmmee ñu mbër bu mag ak mbër bu ndaw. Ñëw na ci, jàppale nañ ñu bu baax. Waaw, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, waaw.
Maanaam ñëw nañ daal. Yëg nga ne ñëw nañ.
Waaw, ñëw nañ bu baax. Ñëw nañ.
Maire bi tamit yëg nga ne ñëw na.
Waaw, monsieur le maire.
Dafa mel ne yaa ngi rafetal de.
Non, ñëw nañ, ñëw nañ, ñëw nañ, bu question rafetal sax. Ñëw nañ de.
Ah, kon ba yaa ma ne ñëw nañ de.
Non, ñëw nañ, ñëw nañ.
Seen loxo ñëw na, ñëw nañ ñoom.
Waaw, ñoom ñëpp ñëw nañ.
1000 % lañ wax de.
Ñëpp 1000 Waaw, ñëpp ñëw nañ bu baax.
Te ñëpp Medina la ñuy toog. Maanaam 1000 % bi dooleel nañ.
Waaw, dooleel nañ ma bu baax a baax.
Alhamdulilah, cant ak ngërëm ñi nga xam ne ñoo la jàppale ci combat bi ak sa fans yi taxaw.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di sant ñi ma jàppale ñëpp. Waaw, sama gars yi moom aw ma seen fay quoi, ndax ñoom xam nga bu jàppee ba léegi bàyyi ñu. Damay ñaan rek Yàlla mi moom jàmm, moom sutura, Yàlla nañ Yàlla dolli sutura. Waaw, ba ñu seen yéene ci man suñu borom yàggale ko. Waaw, di sant ku ci mel ni monsieur le maire Bamba Fall, sama père Cheikh Ahmed Tidiane Ba jàpp na ci bu baax, Thierno Ndiaye, Sanu Zibratal, waa Sànneer, ñoom tamit xam nga jàppale ñu bu baax. Di sant tamit ku ci mel ni Nino, waaw, ak jabaram Légio, maa leen di siyaar bu baax, jàppale nañ ma bu baax. Waaw, di nuyuwaat ñëpp, di santaat Yàlla bu baax. Waaw, di jox sa.
Yaay fay mère. C'est que Ibou mënul wax quoi, ndax moom dafa yaru ba mu ëpp, ndax Ibou dafa am kersa. Mais sànq da nga ko laaj wax bu am solo, ni ko mbooloo bu ko topp kon du jeex jàmm. Mais jour boobu noonu dafa bëree tey du ma ñàkk, ndax mbooloo bu nekk si ginnaawam. Mais kon du jeex jàmm, ku xam Ibou xam ne noonu mu bëree waru ko bëree. Mais loolu da lay jàngal. Démb boo seetaanee Ibou war nga xam ne tey Modou Lo moo dugg si tey si làmb. Tête par tête la doon def, lépp lu muy def da koy def ba mu leer naññ mu def ko. Ñoo dëggal boppam, suul ay tànkam, xam ni mbooloo bu topp si ginnaawam. Rien ba 45 amuñu seen fay. Ibou Afia, Ibou Afia Ndakaaru la. Ibou Afia, Ibou Afia Sénégal la. Da ngay dem ba Louga di dégg Ibou Afia. Loolu sant Yàlla la. Te demagul fenn si làmb. Te amul kenn koo xam ne nag moo koy jàppale. Gars yi nga gis nii nii ñooy cotiser bu Ibou waree dem fenn. Amul kuy ñëw yëkkati fond bu dëgër nag jox ko ko. Mais combat dafa am ñu si jàpp. Te buñ si jàppee yoon la nga gërëm leen. Ibou xëy na mënul wax. Mais ku si mel ni si Ahmed Tidiane Ba. Kooku premier combat ba léegi mi ngi jàppale Ibou Afia. Monsieur le maire Bamba Fall mi ngi jàppale Ibou Afia. Ñoom Youssou Diall ñi ngi jàppale Ibou Afia. Nino le Zio dafa jàpp si combat bi ak jabaram. Nee na Ibou dafa yaru. Ndax gars yi amuñu seen fay. Mais waa kër gi maire foog nga jël kër gi. Ñi gars yi amuñu seen fay. Premier combat ba léegi Ibou fii lay ngemboo. Keroog laaj nañ ko si. Mu ne leen man dee moo may jëlee kër gi. Te loolu mu wax dëgg la. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Képp koo xam ni Ibou waxul sa tur dala fàtte. Di gërëm Madior ville de Dakar. 4x4 la jël jox ko Ibou Afia. Ibou Afia bu waree dem voyage, lamb ji jotagul, da ngay jox oto ne ko demal. Dem ba ñuy jëli oto, man a Bécaye ak Yatma ñoo ko jëli. Rien Madior amuñu fayam. Fass, Colobane, Gueule Tapée, Ibou ngi gërëm ñëpp. Mënul dugg kër yëpp di masawu maire yi. Te di nga xam ni Ibou Afia mbooloo bu ko topp, waa benn tali ñi ngi si, waa ñaari tali ñi ngi si, ñëpp ñi ngi si, waa Médina kese ñi ngi te xale yi li ñuy def nit mënu leen ko teree def. Ndax Ibou Afia du wàcc si otom naa ko bàyyi li ngay def, mais moom bu nekkoon sagom loolu am du am. Maire yi nga xam ne raccord masel dal na leen, ñu ngi leen di jéggoo, ndax policier itam bu ñu fi nekkul woon mu gën a ñaaw. Mais lu mënta ñàkk foog mu am. Mais ñi ngi jégalu bu wér a wér a wér, ndax Ibou laaj nga ko fan la war a dem, fu mu war a dem, duñ toog fii di ko wax, ndax ñu tollootuñu fu ñuy tuddee mbur, fu ñuy tëddee mbër. Mais dem mbër yi doon bëri stade, ku tëdd nelaw te war nga xam ne yaag Ibou Afia war ngeen bëre. Ibou Afia ku tëdd nelaw war nga xam ne yéen ñaar da ngeen war a bëre. Te ñu ku ñu mënatul tëggal grand combat wala spécial ay sixième combat dootuñu ko bëre. Lu mën da ñàkk moo tax ñu jël Ardo, mais Ardo si yoonu lamb ñu nag moom du lamb. Barki alquran.
Pour la Non, dama ne pour la.
Non yow mais xam nga lii ma la wax. Mais gi nga Ibou lu muy dugal stade.
Non, du cas boobu de. Cas bi ci dayoo mbër bi la. Ibou Afia champion la, ndaanaan la, def na fi loo xam ne kenn def ko.
Non.
Mais Ardo champion la.
Non, mais Ardo
moom mi dalante, moom mbër mi dalanteeg mbër mi xam ne ndaanaan la dalante.
Non, c'est que Ardo Mënu ma wax si moom, mënu ma wax si moom.
su am moo ñëw mu am. Mais daa la ne yow kotoor gi nga langaas démb doy na waar de. Sa waay daa dóor mbër mi mu daanu. Modou Dia daa bëriloo sa waay daan ko. Mbaytin senior dañ koo daan. Mbaytin de un dañ koo daan. Ñooñu noonu daan mbaytin nga soxla wala ñi daanu nga soxla?
Non, déggoo li ma la wax.
Wala ñi daanu.
Barki Seydina Mohamed, du ma cité tur. Ibou Afia ku war a bëreeg moom booy nekk si yoonu làmb di jël ay pas, Ibou Afia ku ko war a jël xam nga. Xaalis mi ngi fi, promoteur yi ngi fi.
Non, am na borom pas moom kenn ko fi jël démb.
Non, man boo ma jëloon interview nga fekk ma feneen, dinaa la wax Ibou Afia ñu mu war a bëreel, mais Ibou du toog.
Dinaa la jël.
Ibou du toog ma naan diw la war a bëreel.
Barke Mouhamed dama lay jël.
Foofu man
nga wax ma Ibou kan nga ko bëgg a jox.
Jeex na.
Dama lay jël.
Jeex na.
Mais Ibou Afia kay kenn doo nga fi bëreeg pa démb.
Billaay.
Dóor ko mu daanu. Bu dee kooku ngeen soxla moom, waaj leen.
Non, coo jibul. Coo jibul.
Kookoo leen ëpp.
Mais ji nga lu may dugal stade, ji nga lu may dugal stade, mère yaa booy danga ma laaj lu ma la wax dafa am solo.
Damaa ñëw sa moo yow yaa ma xamul, mais mbër mi xam na ma.
Man xam naa la bu baax.
Ñëw naa sa open press bi ngay takk ngemb jëm Iba Mar, fii laa la toppee ba Iba Mar. Moo tax ma njëkk a joué ci boy yi violence jëm Iba Mar ànd ak Ibou Afia.
Dëgg la. Dëgg la.
Fii laa la toppee ba Iba Mar ngay bëre, may commentaire ba pare dagg ko, partagé ko ay xaritam.
Dëgg la, mais man kilifa laa.
Kon xam naa ko.
Man rien ba 45 Fass Colobane Gueule Tapée foo ne Zambu Ibou Afia ñëpp ma xam. Du ma toog fii di tëgg mbër. Mbër yi war a Ibou bëreel wax mbër Ibou mbër yi mu war a bëreel, maag ñoom dañuy fréquenté, maag seen i supporters yi def si ñoom wecci, damay fréquenté ak ñoom. Ibou mbër yi mu war a bëreel xam nañ seen bopp. Nee naa la ba ma fekkee foo xam ne Ibou nekku fa, man ma cité la ay tur yi war a Ibou war a bëreel. Mais du ma ko wax si kanamu Ibou ndax Ibou mbër bu mag la.
Dinaa ko def.
Xoolal booy ndaw yi amuñu seen fay. Li nga wax dëgg la.
Billaay.
Dañ doxee stade ba fii.
Billaay wallaay.
Ndax Ibou jaral na leen ko.
Waaw.
Mais kii na ko gars yi dimbali. Te si Ahmed Tidiane maa ngi wax ak yow. Man dama bëgg prochain Ibou combat nga defar nga yë may nga yëg lijjantil ma visa may ko Ibou mu dem Europe entraîné. Man maa ngi wax ak yow, man xam nga ne lu ne jaral nga ma ko. Te man kii loo xalaat jaral na ma ko. Dama bëgg nga may ko visa mu dem Europe entraîné ni ay moromam. Ndax kii lamb ji da si am wàll. Barki Seydina Mohamed. Gërëm na ñëpp nag, ku ñu waxu sa tur dañ la fàtte. Képp koo xam ne jàpp nga si combat bi, di gërëm Bécaye mëne borom sandwich yi. Ndax barki dem fii laa toog, yan ma fekk ma jox ma sandwich bu neex, dama Bécaye la ko jox. Booy sonn nañ trop, amuñu seen fay. Waa kër gi moom mention spéciale. Mère Ngone moom mention spéciale. Ndax démb lekk naa fi suppu kànja boo xam ne añatuma sama suñu kër. Waaw, yaa jàpp leen si, yéen a ma gën a xam. Waaw, ñoo far gaan nii dina ñëw lekk si yàpp nag, yaa ko bëggee sa jabar, jàpp ngeen si bu baax. Wasalaam.
Ok, merci beaucoup.